Salaamaaleykum. Mais man la, man maay ñëwaat si beneen kii quoi. May wax président Macky Sall def na nii naan tournée économie, tournée campagne électorale la waroon wax, du tournée économie. Munoo jël lu mot 30 véhicules ñu topp sa gannaaw, véhicule bu ne day sol essence, suñu essence lay jël. Boo leen demee suñu xaalis ngeen di lekk ba ñu ñibbis. Ñu soxla kayit du ñu am, ñu soxla liggéey du ñu am. Balaa ngay jël loolu, xaalis boobu boo ko jëloon dugal ko feneen, nga dugal nga financé ko ay zone ñu dem liggéey, moo gën lu ngay def nii. Yow ñu fal la ñaata at, ñaata at yaa ngi si réew mi, Macky Sall, yaa ngi si réew mi, defaloo nit ñi dara ba bés ba tey ngay jóg naan da ngay def tournée économie. Ban tournée loolu, ban njëriñ la amal Sénégalais yi? Man damaa jàpp ne Macky Sall, yow xamoo lan moo xew si réew mi, te en tant que président de la République yaa ngi yore say renseignements généraux, yaa ngi yore lépp, lépp lu xew fii minute nga xam ko. Mais loolu yittelul la, maanaam yow pour defar réew mi yittelul la. Xoolal gaar bi, xool leen gaar bi fii, ñaata nit, ah, ñaata nit ñoo fi mun a liggéey? Terrain baa nii doxatul, dara doxatul fii. Ñaata nit la war a mën a jël boo defaroon terrain bi Dakar ba Kidira, Dakar ba Ndar, ñaata nit, genn wala Sénégal yëpp mun nañu liggéey fii. Mais yow taloo loolu, lu nga tal maanaam dem def ay mbumbaay, jënd ay avion, jënd ay bateau, di noos. Loolu ban njëriñ la amal Sénégalais? Man damaa gisul loolu ban njëriñ la amal Sénégalais. Balaa ngay naan nangam nangam, ah, ak ñii di taxaw fee di naan dañuy xeex nangam loo xam ne amul ci dëkk bi, di tànkal ñeen ñi affaire góor jigéen, góor jigéen. Kan moo si gis góor jigéen si ñoom? Ah, nañu xeex, ñu defar suñu raay, ah, defar suñu kii, ah, vraiment ñu bàyyi seen wax yi ñuy wax.